Depuis 2019 ñi nga am financement des femmes yoo xam ne dañ koy def dans le département de Dakar. Donc fii nag la ñu bokk, moo tax li ci ëpp fii lañ ko def. Mais mun naa ne Dakar, 16 communes, 2019 à nos jours financé nañ leen des millions. Tey bii mooy suñu quatrième étape bu ñu doon def, mooy étape 4 boo xam ne dañu diggoon nit ñi, amoon enveloppe ak IMCEC 150 millions bu ñu doon joxe. Booy xool après élection yi ak léegi, 3 mois la. Te tey booy xool si cent enveloppe 150 millions, joxe nañ ci 113 millions, ndax semaine passée 101 million la woon. Mais femmes yi nga xam ne seen dossier dafa nekkoon en cours, ñoom ñëpp dañoo ñëw ñu mottali yeneen dossiers yi. Loolu moo ko def tey 113 millions. Donc loolu ñu ngi ko joxe ci biir koor gi, si ñaari week-end yi. Pour vous dire que ñun dañoo gëm politique de développement, parce que dañoo jàpp ne femmes yi, ku leen jàppale, jàppale nga réew mi, parce que femmes yi ñu jàpp naa ne ñoom ñooy réew mi, parce que ñoom ñoo yenu li gën a bëri te ñoom ñooy sàmm njaboot gi. Bu ñu leen mettre en l'aise rek, su ko defee lépp dafay mën a yomb. Donc loolu nag continuité la boo xam ni ci la ñu nekk, te ci la ñuy faral di nekk, te ci la ñuy xëy di nekk. Loolu ak xëyu ndaw yi, parce que politique dama jàpp ne ñaari branche yooyu kenn waru ko négliger, mooy la jeunesse et les femmes. Ñooñu ku leen jàppale rek, yaa ngi tabax réew. Waa xam nga, ñun dañuy œuvrer dans le social. Booy xool suukaru koor, joxe nañ ko niñ ko daan joxe, mais lépp du lu ñu war a wane, parce que mënuñu dëkk si dëkk boo xam ne nit ñi seen doole demeewul noonu, nga bëgg joxe dara di ko wane. Dañ koy joxe niñ ko war a joxe, si nu mu gën a rafetee, si nu mu gën a amee sutura. Ñi ko moom ñëpp, mun naa ne 80 % jot nañ ko. Te avec balaa Korité bi dinañ yeggali, jouru Korité bi dinañ appuyer nit ñi, dinañ jàppale nit ñi, parce que loolu dañ ko gëm. Ñun bi ñu ñëwee ci politique, dañoo jàpp ne politique kenn mënu ko def sans social, parce que nit ñi nga xam ne dañuy adhérer, dañuy nekk si ay situation, bëgg bokk ci développement bi nga xam ne mooy développement réew mi. Kon programme yi nga xam ne gouvernement bi da ko am teg ko pour les Sénégalais, da nga war a fexe ba mu jege si leen, ñoom ñu mun ko xam ba mën si am njariñ. Li si des nag, en tant que responsable politique, mooy nga accompagner leen, nekk seen wet ci moment bu ñu munti nekk, nga ànd ci ak ñoom. Moo xam bànneex la, moo xam lu naqari la, moo xam ñu am soxla, nga taxaw ànd ak ñoom. Noonu la ñu taxawoo ak ñoom. Loolu moo ñu permettre résultat yi nga xam ne def nañ ko ci élection yi, mu nekk résultat yoo xam ni ñëpp a ci kontaan, parce que suñu première participation ak score bi ñu def, jël deuxième, première bi am 26 % di Yewwi, ñun ñu ñëw 24,5 %. Te waajaluñ ko woon waajal bi ñu war a wax, parce que jàppoon nañu ñu ñooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Donc bi ñu defee beneen choix nag la ñu mobiliser wu dem. Donc kon si 20 et quelques jours la ñu taxaw ba pare mun a am seen résultat. Loolu mooy wane liggéey rek moo am solo.
Yeggali tamit ci Youssoupha Niang, loolu mu def pour jàppale jigéen ñi. Naam, dafay politique, waaye nag bu fekkul woon ni jàppale jigéen ci xolam la nekk, jàppale jigéen ci deretam la nekk, kon bàyyi na bu yàgg. Ndax bëri na ñi nga xam ne dañuy politique, bu élection jotee ñu engagé wu ak femmes yi, mais bu élection passé ñu pare ci. Moom bu doon élection kese la moo ko ci yëkkati, kon bare na bu yàgg, wax na ba am li muy am wala mu ñàkk li muy ñàkk, dem toogiwaat nekk ci leen ba élection jot mu doog a ñëwaat. Waaye xaalisam la jël déposé ko ci banque bi. 10 millions la déposé, garantie ñu ko, moo waral banque bi du ñu financé. Dans un premier temps, banque bi dafa génne woon 50 millions. Kon du xaalisu Youssou, xaalisu banque bi la. Ñu fay 50 millions, mu génne ñu 100 millions. Ñu fay 100 millions, mu jox ñu segu 150 millions. Te Youssou 10 millions rek la fa déposé. Kon du xaalisu Youssou, du xaalisu politique. Xaalis bi c'est à rembourser. Sama doom ba 1 million 130 mille la ñuy fay par mois, 13 000 par personne. Ñiy jël 1 million 500, 90 000 la ñuy fay, 190 000 par mois, groupe bi, les 10 personnes, donc 19 000 par personne. Ñiy jël 2 millions, ñooñu 250 000 la ñu fay. Ñooñu il faut ma insister si ñoom, parce que ñi ngi koy doog a jël, xamuñu gàmmu. 250 000 ngeen di verser par mois, donc 25 000 par personne. Leer na.
Waaw, pour l'instant xam nga ñun membre Benno lañu. Donc li am solo mooy mobiliser askan bi, mobiliser waa Benno Bokk Yaakaar, ñu fexe ba ñu am unité, mooy ñu d'accord war a ànd. Ndax nag boo xamee suñu jafe-jafe Benno mooy ñàkk ànd, moo ñu indil problème yi ñu am yëpp. Je pense que président joxe na ci ay orientation ba envoyé 46 départements, 46 délégués yoo xam ne vraiment ñoom ñooy waxtaan ak nit ñi pour mobiliser leen. Te Yàlla dogal ne loolu mi ngi dox, ndax nit ñëpp adhéré nañ ci te ñëpp ñu ngi déglu. Mais maintenant président, kon li ci ëpp solo rek mooy ñu mobiliser waat nit ñi, mobiliser non militants, parce que nag wax dëgg Yàlla, Dakar warul perte élection législative yi, parce que ñi nga xam ne ñoom dañuy xëccool proposé wuñ dara, proposé wuñ dara. Te comme que ñun ñooy proposé tabax réew mi ak defar réew mi, donc dañ ciy woo Sénégalais, te Sénégalais yi xam nañ lan la ñu bëgg quand même. Te fii mooy dañuy voter utile, dañuy voter pour le Sénégal, te loolu laa gëm. Te ñu ngi ci siège boobu, ñu ngi waxtaan ak nit ñi pour mobiliser leen pour le président Macky Sall am ndam à Dakar.
Dama ciy remercier la déléguée générale Aminata Sow, fii la dëkk, ci commune bi la bokk, nekk suñu camarade de parti, di membre APR. Donc tey moom buy doxal liggéey bu rafet boobu ba président tey félicité ko, dañ ciy sant Yàlla, parce que président dafa am lu mu comprendre. Dafa xam ne dañoo nekk ci réew boo xam ne doole yëpp yemuñu. Donc xam nga bourse yi, boo xool biñ koy door, bi mu koy door initier, ñu bëri dañ ko doon critiquer naan amul njariñ. Mais boo demee Sénégal de profondeur, wala nga ñëw fii ma dëkk ci quartier bii nii Grand Médine, ba démb rek da ngay dégg ay pa naan la: "Man bourse yi tax mënu ma cee am?" Parce que dañ ko soxla, parce que dafa utile pour ñoom, daf leen di régler seen ay problème, parce que nit ku nekk sa problème ni mu toll, buñ la ko réglé wàccoon nañu ak yow. Kon dama ciy remercier le président, parce que président loolu la mës a bëgg. Dafa bëgg ni mu bëggee région yëpp tolloo, noonu la bëggee commune yëpp tolloo. Maanaam ci projet am la bokk, ci programme am la bokk, à ce que mu am équilibre social boo xam ni ñëpp dañuy gis seen bopp ci réew mi. Du les fonctionnaires kese ñoom ñoo war a gérer, mais bu ñu leen gérer, taxawu leen. Gis nga li mu def ak les enseignants. Mais ñi nga xam ne nag aussi dañoo néew doole nekk ci réew mi, waruñu leen mën a fàtte. Te je pense que ñoom lay accompagner ci bourse yi. RNU bi, recensement bi ñu defoon moom la ñuy complété, mu nekk 43 milliards. Ay Sénégalais lañ koy jox, te ñi ñu koy jox ñëpp ñu néew doole la ñu ko soxla. Ñi ci ëpp ay veuve lañ, ñi ci ëpp dañoo nekk yor seen famille te amuñu lu ñu leen dundalee. Donc dëgg mooy mu accompagner leen, te foog naa mi ngi koy def. Kon dañ ko ciy félicité. Ñi nga xam ne ñoo ñoom intérêt waxu mandat, ñoom ci loolu la ñuy liggéey, parce que loolu la ñu xalaat ne moo leen arrangé ñu nekk ci. Mais dama li ma ciy wax rek mooy képp ku ciy wax te waroo cee wax, damaa jàpp nitu fitna nga rek. Waxu mandat moom, bu ñu demee ba président matal, su ko conseil bi joxee ne ko da nga war a defaat. Dama ne la non, mais loolu, mais mooy sama kilifa, mooy sama leader. Man président lu mu wax rek laa wax, lu mu wax rek laa wax, parce que xam nga lu mu ñu wax, nañu liggéey, ndax dañoo fe Sénégalais dañu far pour 5 ans, ñu yàkkamte war a def li ñu wax. Loolu nag mënoo ko def ba pare boole kook ay wax, bëgg a nekk si ay détails yu mandat. Chaque jour ñu woo la ci loo xam ne xoolal débat politique bi nu mu mel traite, nu mu mel léegi, ay wax yoo xam ni kenn du ko rafetlu, amul sens. Xam nga xaawi sutura nit ñi, réseaux sociaux yi, ku nekk wax lu bon ci nit, def yu bon yoo xam ni Sénégalais yi xamuñu yooyu. Man de retrouvé wu ma ci Sénégal bi ma gis nii, Sénégal boo xam ni koo xam sax da ngay préférer xool jaar-jaaram, lu bon loo xam ci moom nga wane ko wala nga wax ko. Pour man loolu du Sénégal. Je pense que war nañu mën a politique si nu mu gën a rafetee. Xam nga ku si nekk dem dagan baatu askan bi, bu ñu la joxee nga jël, mais bañ a créer yoo xam dafay yokk noonu, te noonu amul njariñ. Waaw, rafetlu naa nag jeunes yi ni ñu engagé woo maintenant dugg si politique, parce que dama gëm ne bu ñu leen jàppalee, wóolu leen, dinañ transformer li président Macky Sall bu paree dina am ñoo xam dañ mën a taxaw yeggali ko. Waaw, moo tax engagement jeunesse yi moom, waaw, daf ma neex.
Sable Youssoupha Niang, parce que mi ngi jàppale jigéen, kon nag laaj na ku ko jàppale moom tamit. Suuf moom bu sutantee rek dañ koo jal, te xeer wa tëye sàkket da cay daru. Jàppale leen Youssoupha Niang, jar naa jàppale. Xanaa yéen gani Bintu, yéen waa Soprim, yéen waa Padoa, jàppale leen Youssoupha Niang. Ah, Youssoupha Niang mi leen di jàppale, jàppale leen Youssoupha Niang.